Ak rapport Cour des comptes, rapport yi wëy di fës. Cour des comptes bi nga xam si nag dañ ca tudd ne ay lënt-lënt yoo xam si am na ca ONFP, di Office national de la formation professionnelle. Corps de contrôle bi nag daal di ci wax ne Sanoussi Diakité ci moom fay nekk, ay mbiri rémunération am na ci loo xam si nag tegu ko ci yoon. Moom nday mbili gi dal na ci andi ay leeral ne amut benn koppar boo xam si dëbb na ko Lindia ci lu tegewul ci yoon, wala sax mu daal di koy sàkkal pexe. Lépp kon daal na koy leeral ci téléphone bi ci Ibra ak Ibrahima Diamé.
Li ma bëgg a wax mooy à temps opportun dinaa ci indi ay firnde ak ay leeral, parce que man responsable la te xam nañ ma ci réew mi. Sama réputation duma ko fooye te toujours dam ci bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. Donc da ngeen jàpp ne incha Allah ci fan yi naa toog ak yéen ak la presse pour mën a indi ay firnde ak ay leeral. Loolu waxuma ko ak xol te Cour des comptes muy ci liggéeyam, mais nit bu amee dëgg war na koo ñeme wax. Ma bëggoon wax nag préciser, man fonctionnaire laa woon bi may dem ONFP, te fi ma dem ONFP foofu muy tudd établissement public à caractère industriel et commercial. Te yoon wax na nan lañu war a fay fonctionnaire bu dem ci établissement public. Yoon wax na ko, leeral na ko. Donc te li nga fa mës a am du yaa koy déterminer sa bopp. Ci wàllu payoor bi muy ci ministère des finances, loolu du man.
Nekkoon kàddu ya Sanoussi Diakité. Fatou Kiné Diakhaté moom mooy cadre Pastef la woon. Moom nag dañ ko daal di tabb mu nekk directeur de cabinet adjoint bu njiitu réew mi di président Diomaye Faye. Fi mu toll nag kon mooy daal di nekk ci ginnaaw Mary Teuw Niane, professeur Mary Teuw Niane mi nga xam ni kon mooy directeur cabinet bu président de la République. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Syndicat autonome bu ëmb médecin yeeg pharmacien yeeg chirurgien dentiste yi nekk ci réew mi, waa SAMES, ñoom nag nee nañu seeni jàmbat daanaka ab diir a ngi nii ñu toog di xaar, amuñu ca benn saafara. Weeru décembre ak léegi ñuy yëglu, tax nag ñu ni toog ak nguur gu bees gi moom lu mënatu ca ñàkk la. Ca Kaolack la ñu yëgoo, Fatou Mbow.
Comité exécutif bu SAMES di xaarandi ba tey ab réponse bu mucc ayib ñëmale ko ci seen wàllum revendication ngir gën a ñoŋal seen anam yu ñuy liggéeyee. Docteur Mamadou Demba Ndour nekk secrétaire général national di ñaawlu tekk tekkaarlu autorité étatique yi.
Syndicat bi day ñaawlu doxalinu État du Sénégal depuis décembre 2023. Ngay dem retraite, la nga yoroon ci salaire yépp ne furaas, ñu jox la pension bu ndaw boo xamante ne moom nga yore, day poser problème. Moo tax ñun ñu jàpp ne gouvernement bi loolu da ci war a wax lu leer nañ, te santé bi ku ko xam-xam na ne lépp fi mu toll nii urgence.
Ay yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum tabaxum siège pour SAMES, waxtaan ci digganteeg autorité yi ak yeneen.
Donc jot na tey ñu xam ne santé priorité la boo xam ne mënatul xaar. Ñu wooñu ci taabal bi, ñu ñëw waxtaan li ñu war a mën a tënk, ñu tënk ko ci protocole d'accord, améliorer conditions yi mooy faj askan wi. Boobu ba léegi amaguñu siège, ñu war ci sumb ak camarades yi waxtaanee ni ñuy dajalee ak liñ fay nar a def ba am fa siège bu mucc ayib.
SAMES di indi itamit njàppandalam ci waa SAMU yi nga xamante ne ñu ngi ci toogaanu ñaxtu jamono ji, tax ba ñuy sàkk ci autorité yi ñu daal di àddu ci yooyu la jafe-jafe.
Foofu mat na ay at suñu camarades yi fa ne ñu ngi ñaxtu ay conditions yo travail. Ñi fa toogal nguur gi du muyu leen, tànqaamu leen. Ñu ngi wax gouvernement bi nag, SAMU importance bi mu am ci système bi dafa laaj jël dossier bi en main, régler problème yi.
Diwaanu Kaolack nag daal di dalal réunion ñeel wàllum comité exécutif national bu SAMES bi nga xamante ne dañ koy faral di amal 6 weer bu nekk ngir gën a saytuwaat jafe-jafe yu secteur ñeel wàllum santé di jànkonteel saa su nekk. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Ñi nga xam si ñooy yeewoo ca Koudiadiène ga ca commune bu Chérif Lo nee nan ñoom itam ñi ngi am jafe-jafe ci wàllu santé. Li ko waral nag moo di ay carrière yoo xam si moo am foofe. Bu weesoo kon riir mu bari ma nga xam si da leen a tàngal itam, am na njeexintal ci seen wàllu wér-gu-yaram. Cheikh Anta Diop.
Goudiadiène di ab dëkk bu nekk ci commune Chérif Lo. Dëkk bi de daanaka ay carrière ko wër. Askan wi yeewoo fii nee nañu sonal nañ leen lool ci bruit machine yi ak poussière bi xër dëkk bi. Joseph Ndiolène moo yor seen kàddu.
Guddi la ñuy ñëw ak seen machine di toj xeer yoo xam ne moom la ñuy wax keew, xeer yu dëgër yoo xam ne Cefos ñoo ko doon gas bi ñuy gas seen phosphate bi ñu soxla. Xeer ya Cefos sànni woon na ko Ba mu doon comme mbalit daanaka. Chinois yooyu nag ñëw, ndekee soxla nañ ko pour defar ci ay carreaux, ñëw def ak ñoom marché. Cefos a nga ciy am ay milliards, ñoom chinois yi di ci am ay milliards. Guddi nag la ñuy def liggéey bi. 21 heures bu leen fi fekkoon ngeen dégg machines yi commencé tërërër, ñuy toj xeer yi di ko lay ci guddi gi. Ku mel na man, boo génnee dem di tuuri ndox sa wanoog, asamaan si day lëndëm këriis. Lëndëm boobu mi ngi nii feeñ na ci garab yi. Benn garab meññetu, du mango, du leneen, garab yëpp 2% la ñuy meññ léegi.
Rax ci dool it nee nañu jamono yi dëkk bi kenn wératul, te it produit yi fay génn ak poussière bi tax na seen jur yi ci bëri faatu nañ.
Noonu ñu reyee garab yi, noonu la ñu reyee jur gi. Jur gi ñax mu fi for, muy ñax mu tooy, muy ñax mu wow, jur ga dañuy mujj di médd. Waaye feebaru dënn, sëqat, tuberculose ngi fi, yeneen jàngoro yi ñi ngi fi, pneumonie, lépp.
Ñu ngi ciy sàkku nag pexe njiitu réew mi ak Birame Souleye Diop mi nga xamante moom mooy yor ministre des mines.
Dañuy yëglu nag tey, Birame Souleye Diop, yaa ngi may dégg, doomu gox bi nga lam-lam ba nga nekkee fii Thiès ba bi nga yoree mairie bi, umpale woo dara ci lam-lam.
Waa Gujaajeen ak dëkk dëkkaan yi ko wër nee nañu am na sax foo xamante ne dañ fay indi ay mbalit ngir jóg ko fa di ab dépotoir, waaye nee nañ lool du ci dal te duñ ci dellu ginnaaw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Tey ji amal nañ kon ab réunion d'exploration ci kon ab lëkkaloo dox ci diggante ab université bu mag bu nekkee ci Houston, North American University, ak tamit yeneen université yoo xam si nekk na ci àdduna bi. Su ko defee yitteel Sénégal moom, ay étudiants dinañ ci mën a daal di lëkkaloog ñoom, dem sax ba mën fa amal ab tukki.
Ak RFM, kumpa jeex na.
24eelu édition bu FIARA, foire internationale de l'agriculture et des ressources animales. Loolu nag ubbite gi altine bi ñu dëgmal lay doon ci tàkkusaan. Jëwriñ ji ñu dénk yees wàllu mbay mi ak càmm gi, docteur Mabouba Diagne nag di ko jiite. Lu gàtt-gàtt ñu ngi fay xaar kon 1000 exposant, waaye itam li nga xam si moom la ñuy waxtaanee ni ki ren ji, Ibrahima Diamé.
Lu ëpp 1020 exposant bu newee ba néew ñu ngi koy xaarandi ci 24eeli édition foire internationale bile ñuy duppe FIARA. Xew-xew bi nag ñu ngi ko célébré ci thème bi ñuy duppe défi de la souveraineté alimentaire face au changement climatique. Pape Abdou Fall moom mooy directeur, maanaam njiital FIARA.
FIARA 2024 mooy 24e édition bi. Ren am nañu 2000 exposants ak 24. Mu ngi déparé ci producteur bi, transformateur bi ak ki nga xam ni moo yor encadrement bi, banque yi ak partenariat yi, ONG entre autres, ba ci consommateur bi. Donc ren am nañu, comme ni ma ko waxee, 1024 exposants à des degrés divers.
Ci biir événement bi nag daañu lancé beneen événement bu ñuy duppee Siara. Loole nag ngir gën a yaatal partenariat yi, gën a jox ndaje bi la gëddëm, bu ñu sukkandikoo ci directeur bi ba tey.
FIARA ren bi dafa am benn particularité, moom mooy FIARA. Donc foire bi dafa am benn salon ci biir. Salon bi mooy salon international de l'agriculture ak ressources animales, pour permettre hommes d'affaires yi nga xam ne ñu ngi jógee bitim réew te léegi jot amatul, ñoom ñu ñëw ci 3 wala ba 4 jours. Moo tax ñu tënk ko ci 14 au 18 pour permettre quand même que partenaires yooyu ak hommes d'affaires yooyu, exposants yi nga xam ne amuñu jot, ñu ñëw, ñu wutal leen benn cadre, ñu ñëw présenter seen ay produits, daje ak ñoo xam ne soxla nañu leen.
Ci fàttali, jëwriñ ji ñu dënk wàllu mbéy mi ak càmm gi moom moo koy ubbi, ñu koy xaarandi bu 5 heures jotee ci CICES. Xew-xew bi nag doon occasion bu nga xamante ne ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu mbéy ak càmm te ji ci yëngu, ñu mën a wone seen mënin ci secteur yooyu le.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Lu aju ci xar yu doy ak tabaski gi ñu dëgmal, commune bu Diagane Barke nekk Barka nekkee ca département bu Foundiougne jot nañ kon 40 gàtt yoo xam si nag dañ leen ko daal di séddale ci projet bi ñu duppee initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton. Loolu nag seen commune boobee bokk ci 50 communes yi nga xam si nag dañ cay daal di jote ji, te nag ministère bi ñu dénk wàllu càmm gi di leen dooleel. Aminata Goudiaby.
Initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton, projet la boo xam ne ñi ngi ko lancé atu 2022 ci Ngoundiane, féete ci région bu Thiès. Commune yu bëri nag bokk nañ ci projet bu ni mel, mu bokk ci Diagane Barka. Ngir rek dëggal projet bi, am na cérémonie bu ñu amal ci Diagane Barka, féete ci département bu Foundiougne, ngir rek séddale ay xar yu jigéen. Mamadou Aliou Ka, coordonnateur national projet initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton.
Tey 40 xar lañ doon en tout cas distribué à 20 premiers bénéficiaires, joxe les premiers bénéficiaires, muy 20 premiers bénéficiaires, ku ci nekk jot ñaari xar yoo xamante ne dañ lay sas.
Nga yore ko bañ jur njur bu njëkk mi, en tout cas nga jox ko keneen. Noonu lañ koy toppantee.
Diagane Barka moom mooy commune bu njëkk ci département bu Foundiougne bu bokk ci projet bu ni mel. Association des maires du Sénégal nag, ñoom ministère de l'élevage ñoo leen di gunge ak ONG internationale bi ñuy wax AIFER.
Boo xoolee ci région Fatick, moom mooy la troisième commune. Projet bi aussi dafa am accès au financement. Ñu fexe ba jigéen ñi ak ndaw yi nekk ci commune bi consolider seen emploi ñu yore. Dañ lay wutal financement ak un partenaire.
Diagane Barka commune la boo xam ne ci dëkku kaw yi la féete. Bu weesoo mbay mi, càmm gi bokk na ci li nga xam ni moom la askan wi di gën a def, waaye nag léeg-léeg ay jumtuwaay yu tax ñuy am jur gu baax moom moo leen di manqué. Projet bu ni mel nag, ñu ni dana lijjanti xëy na jafe-jafe yooyu ba mu jeex tàkk.
Kon suñ gisee ñi nga xamante ay partenaires lañ pour jàppale ñu dans le cadre de l'autosuffisance en mouton, ku xam Sénégal nu muy doxee, tabaski parfois famille dañuy rencontrer ay difficultés yu mag pour am xar. Donc suñ gisee lii nag, dañuy wax ne vraiment projet bi mu ngi doog a ñëw ci heure.
Ministère de l'élevage nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy jëriñoo projet bi, ñu leen di jox ay xar, dañ leen di gunge, di leen jàppale, wan leen naka la ñuy defee élevage bu baax. Projet initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton nag, nee ñu ci 250 communes yu nekkee ci Sénégal lañ ko fas yéene taxawal. 10 région nag ñoom ñoo ci bokk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Campagne agricole beek nawet bi jub si, ñi yëngu ci mbayum ceeb ca région bu Matam ne nag fi mu toll nelawatuñu ba yandoor, daanaka amatuñu benn jumtukaay, te itam nag seeni machine ya, pompe ya, daanaka yu baree bari dañoo daal de panne. Ali Bandel Ñang.
Yuuxu bu wàllu dëgg moo jibee ci làmmiñu baykat yi bokk ci dëkk bi di Sadel, ñu jagleel ko njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi dëgmal di wutali nawet gi, askan wi nga xam ni mbay la ñuy dundee, bu ñu moytuwul kat duñu bokk ci campagne nawet gi ñu dippee campagne agricole. Sadel di yëpp dëkk bi fare ci Dandemaayo bi nekk ci biir commune bu Bokki Jawe, seen 13 moto pompe yi ñu amee woon ngir kon nandal seen tool ya yépp a taxaw ne daa paan. Ay at a ngi nii bayuñu, waaye bii nag moo gën a metti ci ñoom, ba waral ñu wooteem ndaj ak taskatu xabaar yi ca teqalu dex bi, wone moto pompe yi paan, di sàkku ndimbal jëmale ko ci président Diomaye Faye. Samba Camara moo yore seen kàddu.
Machine ngaji ɗi min jogui manan 12 périmètres, hay goto hen ala. Ñaagui laamu ngargu kesungu yo wallu yimɓe walla machine ngaji ɗi.
Li ko indi mooy sunu moto pompe yépp paan. Ci biir dëkk bi am nañu 12 groupe moto pompe yi nga xam ni doxuñu, te lu ëpp 3 at a ngi ni bayatuñu.
Emin gullito, emin gullito, min gullito ko par SAED.
Jafe-jafe la bi ñu nekkee ba waral campagne bi ñu dëgmal sax ñun naru ñu cee bokk.
kala minen caɗele min Jogui ɗe beele fodɓe nawde ɓe nawa ɗum ɗo foti yaade.
Ñun yàgg nañoo fëgg suñu gémmiñ di sàkku kilifa yi ngir ñu gestuñu, saafara ñu problème bi, waaye dafa mel ni dégguñu. Moo waral ñu ñaan njiitu réew mi président Diomaye Faye mu gestuñu, dañu yabal ay groupe moto pompe ngir ñu dem campagne.
Min paari laamu ngu ko ballal yooɓe jeccito Fuutankoɓe, yooɓe jeccito Fuutankoɓe.
Dana yokk production rizicole yi, tax na ba kër gi di SAED estimé lu ñu fa nam bañ ren ci wàllum ceeb, ñu xayma ko ci lu ëpp 7000 hectare, di yëpp objectif bu war a mën a nekk. Waaye jafe-jafe wàllum irrigation, maanaam groupe moto pompe yi pan te ñàkk lool ci diwaanu Dandemaayo bi, buñ ci teelul jóg, objectif boobu kenn du ko atteindre. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Mareyeur ya nekkee ca Casamance itam ñooy daal di yëglu ak jafe-jafe yoo xam si nee nañu quai de pêche bu Kafountine moo leen ko daal di andil, tax nag ñuy yëglu. Lamine Ba.
Mareyeur yu bëri yi nga xam ne ñu ngi doon liggéeyee ci quai de pêche bu Kafountine, jamono ji bàyyi nañ seen liggéey dem wuti leneen. Li ko waral nag mooy kees ñuy liggéeyee la ay opérateur di saboté ngir quantité jën bi nga xam ne war na ko am dafay faral di manqué. Ibrahima Koli moom moo toogal UNAMS ca Kafountine.
Nous avons le problème crucial qui est le problème des caisses.
Am nañu jamono ji problème ak li nga xam ne moo di kees yi, ndaxte xam ngeen ni mareyeur yi moom la ñuy nattee ci li nga xam ne nag moo di njaay mi. Ñun ñëpp xam nañ ne kees bu normal 50 kilos lay def, waaye modifié nañ ko, yàqati ko ba jamono ji kees bi bu feesee sax du am li nga xam ne 90 kilo. Loolu nag dafa dem ba yàq li nga xam nag moo di activité mareyeur yi, ndax ñu bëri dugg nañ ci ay bor, mënuñ koo fay, ba tax na bàyyi nañ quai de pêche bi dem feneen.
Des crédits que nous ne pouvons pas honorer.
Nekkul ne mareyeur yi dong ñu am jafe-jafe bi tukki ci li nga xam nag moo di sabotage bi ñu nemmeeku ci kees yi. Soxna yi nga xam ne nag ñu ngi yëngatu ci wàllu transformation jën bi, ñoom it ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ci wàllu woowulee. Fatou Diatta moom mooy présidente des femmes transformatrices de Kafountine.
Ndax affaire kees yi ñu wax nii, li nga dafa sooxal liggéey bi, transformation bi tax na transformateur ak transformatrice yu bëre ñu ngi ci ay bor tey. Ñeneen si dañooy daw, ñi nga xam ne dëkkuñu ci Kafountine dañuy daw bàyyi Kafountine ndax ay bor. Te Xaalis bi lekkuñu ko de, kees yi ñoo digal xaalis boobu.
Jafe-jafe yooyu tax nag bureau national bu Union nationale des mareyeurs du Sénégal ñëw Kafountine ngir waxtaan ak acteurs yi ngir ñu mën a am solution ci mbir mi. Ginnaaw bu ñu amalee seen ndaje nag, am na résolution bu am solo bi nga xam ne yëkkati nañ ko jébbal ko kilifa yi. Papa Ibrahima Diaw moom moo jiite UNAMS bu Sénégal.
Dañu bëgg xotti kees, képp ku ko jëndati wala képp ku ñu gisati nga yor ay kees yi jàmbur, su ko defee ñu jàppale état gunge ci ñu teg ci yoon ba liggéey boobu salte boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey bu mën a daj. Bëgg nañu aussi képp koo xam ne yaa ngi nekk ci tefes di liggéey, jën yi ni nga xam ne noonu nga koy jëndee ci tefes gi, ni la ko mool bi di jaayee kees, boo demee ci marché bi nga jaay ko kees.
Jamono ji nag liggéey mareyeur ma ngay tàmbali di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar fa nga xam nag moo di quai de pêche bu Kafountine.